Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ahli baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallayta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali baytihi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Bokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di ko bàkk, di ko delloo njukkal, di ko sant ci fekkee daaw fan yi, waaye di ko dundaat ren. Di ko ñaan mu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ñu jàngal li gën ci luñ mën a def ci fan yi. Waaye dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ki Yàlla yu ni bokk na ci yi mu mujj a dénkaane balaa muy wuyu ji boromam tabaraka wa taala mooy: maa ngi leen dénk ngeen ragal Yàlla, ngeen sóor Yàlla, ngeen bàyyi xel Yàlla, te xam ne Yàlla ku leen fuuglu la. Bal sax Yàlla moo wax: yéen ñi ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen sóoraale Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen bàyyi xel Yàlla, te ngeen fexe ba balaa ngeen di dee ngeen jébbal seen bopp, seen mbir, seen lépp Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Yàlla mu ne ñu ragal Yàlla mi nga xam ne moom la ñuy laajante: jox ma ngir Yàlla, dimbale ma ngir Yàlla, defal ma ngir Yàlla. Waaye mu ne ñu ragal aussi luy yàq mbokk gi, ndax dañu laajante ak mbokk. Te ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala ku ñu fuuglu la, lépp lu ñu wax, lu ñu def, lu ñu fas, lépp Yàlla xam na ko, fekkee na ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moo ñu dénk ne nañ ragal Yàlla te wax wax ju jub, te xool bu baax li nga xam ne mooy génne sunu làmmiñ yi. Ki Yàlla yónni jàngal nañu ne li ëpp luy dëpp nit ñi safara ak ñu leen di dippi biir safara, seen làmmiñ yi moo ko liggéey. Abdullah bin Mas'ud waxoon na: yow làmmiñ, yaa gën a yeey ci ñu tëj la kaso. Mu ne mucc na, bég mbégte ñeel na ki wax ba am ci njëriñ, wax lu ñu war a wax, waaye noppi ba mucc. Moo tax Yàlla yónni waxoon na ku gëm Yàlla, gëm bés pénc, ne wax yiw, su yiw wa jeexee mu noppi. Yàlla mu ne suñ ko defee danañu baaxalal sunu ay jëf, jéggal sunu ay rëcc-rëcc. Képp ku topp Yàlla, topp yonent Yàlla bi, yaa texe, texe bu amul benn werante. Mbokk jullit yi, ki Yàlla yónni moo ñuy dénk ne nañu moyta ndeku lépp lu ñu sos ci diine ji. Gannaaw bu ñu xamalee ne wax yépp waxu Yàlla subhanahu wa taala moo leen féetee kaw, moom rek mooy wax ji nga xam ne soo xamee li muy wax jàngal, boo ko xamul jàngal, boo mënee jàngal, boo mënul jéemal, ndax dafa sakkan lool. Amul benn tudd Yàlla bu sakkanee ni jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Ki Yàlla yónni mun waxuma alif laam xarf la de, waaye alifun benn la xarf, laamun xarf la, miimun xarf la, te benn bu ne Yàlla dana ci fay mu ne 10 tiyaaba. Te Yàlla moo wax ne nag yemul sax ci fukk, fukk mooy li gën a tuuti. Yàlla joxe ne misaal bu joxe 700 Yàlla di fay 700, ba ci sax inna Allaha yudaa'ifu liman yasha, ba ci amul fu mu yem. Yàlla mooy yokkal fulandil ku ko soob la ko soob subhanahu wa taala. Mu ne waaye ni ngeen di jaamoo Yàlla, moo xam lu ngeen di wax la, moo xam lu ngeen di def, moo xam lu ngeen di fas, la ca gën a baax mooy lu Yàlla tànn jàngal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal leen ko nag. Ndax Yàlla waxoon na ko foo nga matal ko de: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballaghta risalata wala ya'simuka min annas. Yàlla ko yow yonent bi jotalal li la Yàlla sant, wax ko mu leer, jàngale ko ba mat sëkk. Soo ko deful mataloo mission bi, jotaloo yonent gi. Yàlla nag moo lay musal ci nit ñi, mooy dox sa diggante ak ñoom. Ndax Yàlla rek moo mën a musal ku mënta doon, ba ci yonent sax mënul musal boppam sallallahu alayhi wa sallam. Kon jotal na ko ba mu mat sëkk, jàngale na ko ni gën a baax looy wax, nooy gëmee Yàlla, nooy tuddee Yàlla, nooy jullee, nooy wooree, nooy ñaanee, mooy ni ko ki Yàlla yónni doon defee sallallahu alayhi wa sallam. Moo ñu jàngal nag ni diine ji mat na sëkk. La ca gën a bon mooy luñ ci dolli. Lépp luñ ci dolli bidaa la, ki Yàlla yónni moo ko wax. Bidaa léppam réer la. Benn riwaaya mu ne réer nag ku ko bàyyil moom safar la ko jëme. Yéen ci Yàlla subhanahu wa taala musal. Di leen wax nag ne Yàlla moo wax ci téeréem bi ne yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa borom de mooy bind, mooy tànn. Du yéen yéenay tànn, déedéet. Yàlla mooy bind, mooy tànn lu ko soob moom Yàlla subhanahu wa taala. Du yéen yéen a moom tànn gi. Yàlla nag ci tànnam googu moo tànn yonent ci la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jiite yonent yëpp, tànn xeetam bi gënale ko ci kaw xeet yëpp, tànn Màkka mu gën dëkk yëpp.
Bal moom rek moom fu ñu mën a ajee néeg Yàlla bi subhanahu wa taala, def fa néegam bi. Tànn Madinatu Munawara, tànn Baytul Muqaddis. Ki Yàlla yónni nañu mën nañoo takk yóbbal tukki ngir ziyaare ñetti jàkka yooyu. Mooy jàkkay Màkka ja, benn julli 100 000, 100 000 julli la tolloog beneen jàkka ju mooy ak moom. Jàkkay Médine mën ngaa takk sa yóbbal dem ziyaare ji ko, ndax julli boo fa julli junnee julli la tolloog beneen jàkka bu mooy ak moom. Waaye jàkka ja nekk Baytul Muqaddis muy Palestine, mën ngaa takk sa yóbbal tukki dem siyaare ji ko, ndax benn julli boo fa julli tolloo naag 100 julli boo julli ci beneen jàkk. Loolu ki Yàlla yónni moom moo ñu ko xamal, sallallahu alayhi wa sallama. Ci biir tànn googu, Yàlla moo tànn weeru koor mu nekk sang weer yi, waaye Yàlla moo tànn nag boo doon jël fukk fukk 10 fan yi ñuy dund, mooy bi weeru tabaski bi teroo ak léegi. Dafay mel ni tey la 2 fan ci benn compte bi, surtout ñay aj Màkka, ñoom tey la seen 2 fan. Alxames bi di ñëw, incha Allah, la aj ga di tàmbali. La ñuy xëyee Munna, la ñuy xëyee Màkka wala fu ñu mënta nekk jëmali Munna pour tàmbali seen aj. Fa la ñuy fanaan, xëyee fa ajjuma bii di ñëw nekk juróom-ñeenteeli fan di Arafa, ñu yendu ji Arafa. Bu ñu xëyee samedi ba mooy ta seen tabas, ñu rendi seen ay la Yàlla waxoon képp ku indaale looy rey, ku bugg koo rey nga rey ko, jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Kon fan yi ñuy dund bi tàmbalee bërki démb, bi tàmbalee démb laa war a wax, fan yi 10 fan yoo mënta jël ci at mi def ci lu baax, def ko fii moo gën a Yàlla subhanahu wa taala. Bal sax borom xam-xam yi sax ñu ci bëri, ku mel ni Ibnu Usaymin, ne na ko Yàlla yërëm, nee ne même sax 10 fan yi mu ci weeru koor defal fii Yàlla moo ko gënal defal ko foofu, ndax ki Yàlla yónni moo ko wax. Ñun xamuñ woon weeru koor, xamuñ woon tabaski, xamuñ dara, waaye ki Yàlla yónni moo ñu jàngal, lu mu wax rek loolu la. Duñ fa ne di werante, lu mu wax rek loolu la. Moo ne 10 fan yi defal fi Yàlla lu baax moo ko gënal def ko faneen. Ñu ne ko même jihaad ci yoonu Yàlla? Mu ne même jihaad ci yoonu Yàlla. Xanaa mu ne ka génn ak alalam ak bakkanam te dara dellu si waat ci këram, lépp mu bàyyi ko ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Kon 10 fan yu màgg la yoo xam ne fekkee ko rek jar naa sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ubbilaat na la buntu yërmande, ubbilaat na la buntu texe ak buntu mucc. Xanaa kay da nga am chance tawféexu jël ko, góorgóorlu ci wala déedéet. Ndax nag léeg-léeg nit mën a jàpp ba pare te du jàpp, nit mën a téye te du téye, waaye fan yu màgg yoo xam ne ku ko fekkee war ngaa sant Yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax a baax. Ki Yàlla yoon jàngal ci ay jaamu Yàlla yu bëree bëri bëri, yu ci bëri sax daanaka xamoon nañ ko, waaye fii lañ ci war a gën a góorgóorlu. Bokk na ca mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala, mooy li nga xam ne moom laajut xaalis bu bëri, laajut doole ju bëri, laajut jot bu bëri. Tudd Yàlla moom ka ca marché ba mën naa tudd Yàlla. Bal sax Abdullah ibn Umar ibn Xattaab, yal na ko Yàlla gërëm, ak Abu Hurayra, yal na ko Yàlla gërëm, dañ daan def fan yii ñuy dox ca marché ba di fàttali ni ñu tudd Yàlla, di ko wax ca kaw, di wax laa ilaha illa Allah, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar, di ko fàttali nit ñi ci marché yi ak grand place ak fu ñu dajaloo fu nekk. Kon tudd Yàlla, Yàlla jàppandil na ko, waaye def ci tiyaaba yu baree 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 bare yu kenn mënta lim. Yàlla koo xam na mu toll subhaanahu wa taala, mënoon naa wax bala ngay tudd sama tur demal jàppi ba set, nga dem sax ci jàkk, waaye foo ne ak noo mënta nekkee mën ngaa tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Kon dafa yomb, dafa jàppandi, ku ne war nga ca def la nga man. Ki Yàlla yoon mu ne ñaari baata ngi nii, woyof ci làmmeñ, diis ci balance, arrahman di Yàlla bëgg leen. Mu ne subhaanallahi wa bihamdi, subhaanallahi alazim. Xool leen loolu ni mu yombee rek. Mu ne lu diis ci balance bés penc la, Yàlla bëgg leen lool. Lu woyof nag ci làmmeñ la. Waaye ki Yàlla yónni mu ne li gën ci loo xam ne man wax naa ko, man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak yonent ya ma jiitu woon, mooy lan? Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mooy amul kenn wala lenn ku yeyoo dara ci jaamu, ragal, yaakaar, wàkkeerlu, xettaliku, wootewelu, jébbalu, ku dul Yàlla subhanahu wa taala kese moo ko yeyoo. Moom dong nag, amul kenn kum ko bokkal subhanahu wa taala. Yàlla moo moom nguur, dana ci nag joxe dara ku ko neex, waaye sax comme yow am na ay at ci gannaaw amoo woon sax tur, ay at ci kanam dañ lay fàtte. Waaye boo amee nguur, nguur gu ndaw rek lay doon, yàggul. Yàlla kum ciy mosal ku ko neex moo ko wax, da ko ciy mosal, bu ko neexee mu foqandi ko, nangu ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax saa sam ne ko yow Yàlla, yow rek yaa moom nguur gu mat sëkk, lahul mulk, yow Yàlla yaa yeew cant, lépp lu baax rek Yàlla am na ci cant.
Ak koo mënta doon ak ku la ko mënta defal, Yàlla am na ca cant, ndaxte ci xewalu Yàlla la lépp lu baax di mate. Ci Yàlla yoon mu ne alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihat. Lépp lu baax loo def, Yàlla yeew na ci cant subhanahu wa taala. Mu ne te yow Yàlla lu ne mën nga ko. Ki Yàlla yónni bésu Arafa, ñaanam gi li ci ëppoon waxam lii la woon: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Di beesal ngëm Yàllaam, di beesal contrat ba mu am ak Yàlla subhanahu wa taala. Waaye lu waaye man ci tur Yàlla rek, subhanallah, astaghfirullah, laa ilaha illa hawla wala quwwata illa billah, lu ci waaye man rek na ko xeeb, na góorgóorlu ci fan yi. Waaye bokk na ca yu baax yi ñu ci mën a def ci fan yi mooy jàng téere Borom bi tabaraka wa taala. Ki Yàlla yónni mu ne araf boo ci jàng benn tiyaabal, tiyaaba Yàlla 10 la koy fay ba 700 ba lu amul fu mu yem. Loolu téere Borom bi dong moo sakkanee noonu. Kon soo mënee jàng, jàngal, soo mënul nga jéem, ay tiyaaba dong la. Waaye bokk na ci yu baax ñu mën def ci fan yi moom mooy julli. Julli moom dafa baax lool. Liñ koy def sax amul beneen leneen luñ koy def lu bëree noonu ci diine ji. Mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk nga def ko lu baree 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 bari. Ndaxte nag quand même ni ñuy jullee sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala, da nga koy beesal bu baax a baax soo jullee. Lu ci waaye man ci naafila na ko dolli, waaye julli farata yi na nga ci gën a góorgóorlu, gën koo bàyyi xel. Waaye guddi gi ku ci mën a julli dara na nga koo julli. Ki Yàlla yónni moo wax ne maa ngi leen dénk julli guddi, mooy mbaaxu ñi ragaloon Yàlla, ñi baaxoon te jiitu leen, mooy seen mbaax, mooy seen aada. Innahu da'bu salihina min qablikum aw kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu waay man ci saraxe na ko def, dundale ñi ñàkk, ak même sax soo mënee may ku ñàkkut baax na. Waaye fan yi moom fan yu yaakaaru la ci saraxe lool. Ñi nga xam ne ñoo ko yeeyoo, Yàlla sax jox nañu occasion yu rëy rëy rëy. Yàlla ci yërmande moo dogal ñëpp tolloowuñu, waaye léeg-léeg sax nga dend ak nit ren, dend ak moom kër, fan yi këram xumb lool, ndeg waajaayu tabaski wa, mu ngay uti xar, mu ngay xotti yére pour njaboot ga, mu ngay nangam. Ren mu ngi ci biir suuf, yow yaa ngi ci kaw suuf, nga dend ak moom di ko gis. Boo yeewoo nag da ngay waajal sa bés yow, waaye nag bàyyi xel njabootam gi nga dendal. Yàlla wax wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim durriyatan di'afan xaafu alayhim. Yéen ñi fi des, ragal leen Yàlla, ngeen bàyyi bu ngeen fi wane woon gannaaw, bàyyi fi njaboot gu ndaw di ragal nu ñuy def. Kon ki nga dendal te Yàlla dogal ren nekku fi, wala sax nga tene ko même bu fi nekkee, waaye surtout bu fa nekkul, bul rek fexe sa njaboot di wane loo xamante ni day gën a tax njabootam sentir absence am. Waaye na nga fexe ba loolee mën a dimbalee nga dimbale leen ko, loolee mënta dimbale aussi nga suturaal ko ba xale ya duñ ko jooy, parce que xale moom xamul luñ mën ak luñ mënul, lu mu bëgg rek la xam. Occasion yu rëy rëy la pour bàyyi xel ñi seen jëkkër yi bàyyi gannaaw, bàyyi leen njaboot. Xam ne fan yi daanaka loolu tabaski moom Yàlla ren di am xar la ci santaane ak tudd Yàlla ak woor, waaye nit ñi moom xare sax lañ gën yére lañ gën a jox solo ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye daal yow loo ci man ci dimbale ku ñàkk, koo dendal, ku waroon a wéet yëg wéetaay, nga fexe ba mu wéetaleku, incha Allah ay tiyaaba yu rëy rëy ñoo ci ne ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye woor mu ngi ci, ku mën a woor 9 fan yëpp nga woor ko, ànd ak waxuñ ne woor ko obligation la, waaye ki Yàlla yónni jàngal nañu rek ne bésu Arafa mooy ajjuma bii di ñëw ba ñi di yendoo Arafa, ku ko woor maa ngi yaakaar Yàlla jéggal la bàkkaaru at mii jàll ak at mi di ñëw, muy ñaari ati bàkkaar Yàlla jéggal la ko subhanahu wa taala. Kon fekkee bésu Arafa occasion bu rëy la. Mu ne Yàlla day goreel ci safara, goreel ci safara ba seytaane keroog day torox ngir ni mu gisee Yàlla ñu bari ñi muy goreel ci safara bésu Arafa. Mu nga yendoo moom tudd Yàlla rek sallallahu alayhi wa sallam, tudd Yàlla donc ba jant bi so, loolu la yendoo woon. Kon bésu Arafa bii di ñëw ku ko man ci tudd Yàlla, ci julli ci ki Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam, ci jàngal Quran ak lu baax loo mën a def rek baax na. Kon ki Yàlla yónni moo ñu jàngal ne fan yi daal fan yu tedd la yoo xam ne koo fekkee war ngaa góorgóorlu baax a baax. Waaye moo ñu jàng ci tegginu fan yi, képp koo xam ne 10 fan yi tàmbali na dugg na te nga fas yéenaa tabaski, mu ne bul daggati sa we, bul daggati sa karaw, bul jël sa der dara ba ngay rendee wala ñu rendil la. Ku am wala ku fas yéene sax la wax, waxul ku am, waaye koo xam ne fas ngaa yéene tabaski, su 10 fan yi tàmbalee bul dagg sa we, bul dindi dara sa karaw, bul dindi dara sa der ba ngay rendee wala ñu rendil la, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon bokk na ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne ku ne war na ko mën a bàyyi xel, sóoraale Yàlla subhanahu wa taala ci dénkaane jàngale yoon ci la Muhammad sallallahu alayhi wa Sallama ci fan yi ñu nekk. Ba tey moo ñu jàngal ne bés yi gën ci bés yi mooy bésu Tabaski. Am na ñu wax bésu Arafa, ak Yàlla yéen am na riwaaya bu wax bésu Tabaski. Te amul lu nit defal Yàlla lu ko gën a neex tuural ko deret, ndax Yàlla mu ne xeet bu nekk waaye defal ay nusuk. Ay nusuk mooy ay rite, mooy ay jaamu Yàlla yooyu def yi feddali si diggante ak Yàlla. Parce que bu ñu bàyyi woon sans programme rek, daanaka nit dafa gaaw a yokkat. Waaye régulièrement Yàlla beesal, sant ñu dara, buñ jugee ci dara mu yóbbu ñu ci dara, buñ paree loolu mu yóbbu ñu ci leneen. Toujours ñuy fàttaliku dundal suñu diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wali kulli ummatin ja'alna mansaka, nu ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne ngir ñu fàttaliku Yàlla ci lim leen wërsëgal ci juru kër yi, mooy gëlëm, mooy nag, mooy xar, mooy bëy. Mu ne keroog bésu Tabaski nag kenn defalul Yàlla lu ko gënal rendi dara, tuur deret ngir jaamu ko Yàlla subhanahu wa taala. Ànd ak Yàlla ne nag lan yanaala llaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla mu ne deret ja du yegg ca Yàlla. Ku ne xam ne ne sax xar mi Yàlla du ci jël dara, yàppoo Yàlla mu du yegg ci Yàlla, ku ne xam ne Yàlla soxlawu ko. Waaye mu ne ragal Yàlla, yëg Yàlla, tudd Yàlla bi mu leen sant ngeen def, di leen tere ngeen di bàyyi, loolu moom moo yegg ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon képp koo man ci suna yoon ci la Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bokk. Waxuñu kenn nag dem di lebeek di dugg ci loo man ak loo manul. Aj Màkka mi nga xam ne sax farata la, mooy cinquième ponk l'islam, soo ko manul sax wàcc na, waxuma la ak ren di Tabaski. Waaye ku ko man nag, ki Yàlla yoon nee na te rayul, bu mu jege fa ñuy jullee, sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci sunnaam la bokk. Def na ko ay yoon yu bëree bëri bëri, jàngale nuñ koy defee. Waaye tudd Yàlla, waaye julli, waaye woor ci ku ko man, waaye woor bésu Arafa surtout, waaye jàng Alquran, waaye jokk mbokk, waaye saraxe, waaye wax lu baax, defar ay diggante, génnee mer yaak naqar yaak lépp loo mën a bàyyi ci lu bon nga def ko ci fan yi la gën a yee. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, occasion bu rëy la. Am nañu ko fekkee daaw, fekke wuñ ko, ñun fekkee nañ ko. Yàlla xam déwén nu muy demee, yéen nañ bokk ñu koy fekkee. Kon di ñaan Yàlla mu jubal ñu, jéggal ñu, di ñaan Yàlla mu jàmmal ñu, defal ñu tawféex, wërsëgal ñu lew te barkeel ko, sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, tamit siraatal mustaqima, ndax jullit amul lu ëpp tege ci siraatal mustaqima bu dajeeg Yàlla subhanahu wa taala mu gërëm ko, Yàlla nangul ñu. Ali ibn Abi Talib ma waxoon na ni ngeen di sonnee ci jëf, nu raw ngeen ko war a gën a sonnee ci ndax Yàlla nangu na ko, ndax innama yataqabbalu minal muttaqin, Yàlla ñi ko sóor, ñi ko ragal lay nangul. Bu kenn def dara ngir wanewu, bu kenn jënd xar ngir nangam ak nangam, bu kenn dugg ci lu manul, jaru ko. Balaa ngay def nga xool bu baax a baax a baax lu lay tax a def, nga càmbar sa xol ak sa bopp. Waaye boo defee ba pare nga xool lan moo la taxoon a def ak noo ko defee. Ñaar yooyu ku koy bàyyi xel doo def lu bëri, waaye incha Allah la ngay def dana dëppoo ak jàngale yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëri nag lu ñuy julli ci yoon ci Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout ba su ajjuma, waaye surtout fan yii nii, ndax moo ñu jàngal ne dañ war a julli ci moom lu bëree baree bëri, surtout ba su ajjuma. Jëf joo xam ne Yàllaa ko njëkk a def, teg ci malaaka yi nga xam ne ñoom du ñu mooy Yàlla, lu mu leen sant ñu def ko, ak ñi gëm Yàlla ci jinne yi ak nit ñi mu sant leen ko. Ñu bëri lu ñu julli ci yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, surtout ci bés bi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimina. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Allahumma inna na'udhu min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu min jahdi albala wa min daraki shaqa wa min su'i alqada wa min shamatati al-a'da. Allahumma inna nas'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-mu'afata fi dunya wal akhirah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.